Lan moo tax ñu convoqué ko? Man personnellement woo naa ko, parce que man nit laa boo xamante ne su ma déggee information, j'appelle la personne concernée.
Omar Sow, Omar Sow moom, yow moom tey boo rëccee moo xam ne am nga gàllaaj. Li nga wax nii da nga yaakaaroon ne maanaam garaaw daal, mais wax bu garaaw nga wax. Maanaam li nga wax, bu dee am nga ci preuve pour nga maanaam mu gën a yomb ci yow tuuti, joxel preuve yi. Mais boo jéemee protéger kenn, yow moom faaw nga dem instruction. Te dégg naa yaa ngi sursis nga nekk, sursis. Dégg naa sursis nga nekk, te sursis moom boo fa nekkee dañ lay jël nga tëdd maanaam sursis bi ba pare ñu doog a wax say mbir ci délit bi nga def nii sànq. Waaw, li nga wax nii bu dee dëgg la tamit, ka la informé moo xam am na wala amul, moom faaw ñu leeral ko, parce que lu garaaw la. Bu dee lu am la warul génn, bu dee amul warul génn, information bi warul génn. Te man gëm naa ne amul. Da ngaa topp sa ñeme Yàlla di wax, di inventé, di wax, di wax. Mais boo dee da ngay jéem naan da ngay jéem a protéger kenn, bu dee am na li nga wax, boo moytuwul dinañ la yóbbu sursis, xool ba xam yow kan moo lay informé. Te boobaa day gën a métti si yow. Li ñuy wax, waxkat dina wax ba làmb bosam na biir sama bos. Baax na.
Donc ma ñëw ci tey benn cas bu spécifique muy Oumar Sow. Oumar Sow, yéen ñëpp yëg ngeen ne dañu ko convoqué waat fële ca cybersécurité.
Suma gars yi, yéen seetlu ngeen Omar Sow. Omar Sow nan la ko Macky Sall mën a jël yóbbu ko présidence mu doon fa conseiller? Omar Sow mi, suma gars yi, maa leen di siyaar. Gars yi, Omar Sow dégg naa dañ koo convoqué ndax benn wax bu garaaw bu mu wax. Nee na benn waayam bu nekk ministère de la justice, quelques jours avant décision Ismaïla Madior Fall bi génn, da ko informé na ko Ismaïla Madior Fall dañ koy takkal lam. Muy wax bu garaaw nag, muy wax bu garaaw. Man buñ ko woowutoon moom moo may bett, parce que loolu bu ko ministère de la justice wala bu ko waa justice bàyyee noonu, day mel ni décision bi dañ ko programmé. Tax ku ne xam ne décision maanaam mandat dépôt, ay takkal lam ak xeet yooyu noonu, juge moo koy décider. Juge moom dafa libre. Léegi nag loolu bu dee dëgg la, maanaam ministère de la justice ca kaw la décision bi jóge. Léegi nag loolu yoon la maanaam mu dem leeral ko, indi ay preuve am. Bu indee ay preuve am, loolu dañ ko war a lijjanti. Lu garaaw la. Man gëm naa ne li muy wax waxu dëgg, gëm naa ko, ndax Omar Sow moom wérut. Ma kii boo ko gisee nan la mën a doonee ministre conseiller palais laa comprendre ci jamonoy Macky Sall.
Un ami mu ngi ministère de la justice, moom avant ñoo takkal Ismaïla Madior Fall, barki alxuraan ko léegi laa julli timis, mu ne Ismaïla Madior Fall au niveau du parquet dañoo décider bracelet comme ni ñu ko commandé woon, loolu lañ koy ñamal.
Donc c'était préparé, vous voulez dire?
C'était préparé pour te dire. C'était.
Donc ñu bëri nag ñu ngi may message di naan ma lan moo tax Omar ñu convoqué ko. Man am na vidéo bu ma visualiser, wóoruma nag ba xam passage boobu moo tax ñu woo ko, xaw ma exactement lan moo tax ñu woo ko, mais li ma mën a wax mooy convoqué nañ ko 15 heures tey, 15 heures, te je vous rappelle que tey vendredi la. Man moo tax waa d'accord, moo tax convocation kii Thiaré, d'accord, convocation vendredi dama ko xaw a ragal, parce que souvent bu dee week-end la tombel, lu si ëpp boo demee gars yi mën nañ la placer garde à vue. Moo tax man vendredi wóoluwuma ko dara. Voilà, mu ngi noonu. Donc Omar 15 heures lañ ko convoqué, ñu ngi xaar parce que 15 heures jotagul, peut-être après juma bi su fekkente ni dem na wuy ji wala lu ci munti xew, dinaa ñëwaat ma defal leen rebondissement par rapport ak ngoon gi. Kon donc pour ñi nga xam ne xamuñu exactement lan moo tax ñu convoqué ko, man personnellement woo naa ko, parce que man nit laa boo xamante ne su ma déggee information, j'appelle la personne concernée. Bi ma ko woowee, laaj naa ko ni ko est-ce que dañ la convoqué? Mu ni ma si, dañ ma convoqué. Ma ne ko waxuñu la motif bi? Mu ni ma waxuñu ma motif bi, juste dañ ma convoqué, maa ngi consulter sama ay avocat pour dem wuy ji wala pour dem xool nu may dem pour wuy ji. Donc
Sow tey ci magistrat yi la tiré, nee na Ismaïla Madior Fall li nga xam ne moom lañ ko defal nii, gars yi lañ ko pompaloo ne lañ ko koy ñamal. Waa demal wuy ji, tey ci 15 heures lañ la woo, demal wuy ji, 15 heures jot na.
Ok, boo demee nag nga génne say preuve leer nañ, nga wax kan moo la ko wax benn. Deuxièmement mooy gis naa ay paa yi doon xataraayu naan Moustapha Diop mi ñu yóbbu mandat de dépôt da doon faj bu mu gàcce, c'est que c'est-à-dire waaw. Kon yéen am ngeen gàcce gu ñuy faj ay magu jëmm, am ci koo xam ne nee na Europe la nekkoon, Moustapha Diop moo ko fi téye ne ko bul demati, di ko defal léppam. Yow naka nga mën a taxawee di xaar tey sa moromu góor di la defal yenn yi? Gis nga dañoo toll ci benn moment boo xam ne sénégalais il faut ngeen comprendre, xam ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon politique ancien yi ci lan lañ nekkoon, jël alalu askan wi war koo delluwaat ci biir askan wi, jël ko di ko séddoo ci seen biir ba pare duñ ci jox ay miettes, te loolu suñ xaalis la woon. Léegi nag après ci loolu lañ lay dimbalee, yoon def liggéeyam, ngeen ne non non yoon war ko war a def, dañ ko war a bàyyi muy dox di continuer def social am quoi. Est-ce que li muy social moo ko moom? Est-ce que caution yi muy teg ci immobilier, est-ce que moom moo ko moom? Wala am na nu nga xam ne noonu la ko war a amee? Dañ bàyyi suñ caaxaan yi te ñu dem wuti ji liggéey moo gën. Ñi liggéey dem leen liggéey moo gën seen yi, moo gën ci yéen. Ngeen di toog fii di jéem a lijjanti koo xam ne mu ngi leen di defal loo xam ne tey instant bi toll nii tey yéen da ngeen di font rek. Góor du ñaan, góor du adoré nit, da ngay dem daani sa doole. Lépp loo war a mën a am sa àddina li la ko war a mën a may mooy ñaq liggéey. Comme que jigéen ñi doon dem ba xam ne toog baaxul, jigéen ñi nga xam ñoom ñoo war na toog, ñoom ñoo dem di liggéey, sàkkantuma góor yu ne léegi bu ngeen màggee wala seen doom yi màgg, buñ leen laajee lu ngeen doon jooy ba bay xalangu nii lan ngeen di wax? Dafa am kuñ tëjoon koo xam ne moo doon faj suñ buumu gàcce yi cam.
Xool nu may dem pour wuy ji. Donc loolu confirmé na ni carrément convocation bi moom lu avéré la. Donc ñu ngi topp dossier bi suite logique pour logique pour xam exactement moom ban situation lay mujjee. Donc mun nañu wax ne moom tey ci vendredi bi lañ ko convoqué, mais Mansour Faye lundi incha Allah lañ ko convoqué fële ca haute cour de justice.
Gaay sa bëgg bëgg bëgg. Ah, waa ji est-ce que dana la cappalatin si tabaski bi? Yàlla rek a xam. Waa ji soble gi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàññi ak pomme de terre gi mu wàññi, ndax waa ji dina cappalatin boole ka ndawal gi? Loolu óoruma óoru lin, ndax haute cour de la justice da ko oolu moom it, ndax dala tabaski jee Rëbës xañoon ñu bokkoon na si ñee xañoon tabaski président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si la kenn xamul la waroon ña xañ président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ab tabaski ak korité, kenn mënulal kaa wax. La waraloon ña xañ Ousmane Sonko ma sella mi ak ab korité ab tabaski in xamul. Waaye moom mii haute cour de la justice oolu na ko. Nanu xool nag wànnenta fa mu jëm ak i gëtëm. Wuli lin tiin diglu xibaar gi dina nin ko wàccal. Saa waay sab nel bii ba ko yóbboo fële de matul ñalaa wat de. Aw moom sab nel leer na ba pare. Waa baax na.
Oumar Sow moom fële lañ ko convoqué, comment dire, cybersécurité. Bon, ñu bëri nag gis naa ñu ngi dagg ay extrait di wax ne peut-être passage boobu moom moo tax, mais man aussi mun ma dugg dans le fond, xaw ma guma motif convocation bi. Donc dañuy observer, xaar ba mu dem ba ñu xam exactement lan moo tax ñu convoqué ko. Et je pense que loolu leer na. Alors loolu bokk na ci actualité phare yi nga xamante ne actuellement fa la justice bi toll.
Gaay yi sa bëgg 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 karee foxo karee say yamar kiic dana wadda, say bëñ dina jàll. Waa ji borom keeb ya toj yi Omar Sow xam nin ka ki xam te ne daa wax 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 ba keeb yi toj, li si des pour mu yegsi si noppa yi bëriwul. Daya ko convoqué sa cybercriminalité. Ginnaaw bi ñu ko convoqué nag, xaw ma ndax laajte ab rapport, xaw ma la mu laajte noogu, ndax ay avocat ñàkk ab yar gi ña yóbbu foofu. Am nguur doo jaayanteeg moom ay doole wa rawatuma ak ñàkk ab yar. Ba fa ëndeeg réewande rek ñoom ña walla ne nekk réewande nag alab yére ba alab mbubba ba ñaa sol ndax kaa emale si ka simmi u ek tekk sa kër. Réewande alab mbubba bal ko andi mukk tekk si sa biirab kër rek ba la ñëw andi yaru. Sinon ba demee ba fekk fa anti enquêteur ya, saa waay say keeb dana gën a booreeku de, say keeb dana gën a booreeku. In xamul instant yi vinaigre laa naan say keeb toj, in xamul instant yi ndax eau de javel laa góox say keeb toj, in xamul laa naan. Waaye daal xool nañu xool temps yi say keeb ndax toj. Sa cere nag ndax niinul, cere jee niinul, ni mu ñàkkee niin si aw noogu la ñàkkee niin si nun. Koppar yi nag mu ngi si say kilifa. Ba fekkee ne aw amulaam xel ba la la ni wax Fa la neex waxee ka ah u yaakaar ne Sonko sa moroom la teg si Sonko sax taxul ñu la wax, ndax Sonko moom ka bëgg a siiw rek si moom laa la jaar. Moom Yàlla xaw ma lan la ko dexal, waaye ab laa xam ngénteem moom macha Allah, suñu baay ji laa xam ngénteem macha Allah, barka day bay du ab laax ba cëkk de. Xam na ma ne laax bi moom ñàkkul ne àdduna wërngal këpp ñëpp si lekk, barka Rasulullah. Mais bu aw mi ula jaay kanam nga xonxo, noo la gën a xonxi kanam, noo la gën a xonxi kanam. Yarul waay waay yarul. Aw mënu laa ka kiw doon xeexal daf daw bàyyi la si réew mi, un nekk si réew mi la jaay ak xamadi waxa waxa wax ba say keeb toj mel ne ka góox vinaigre. Vinaigre sax daw raw asib iska naanu laaka. Ah waay, may nu jàmm nag ba ñu la convoqué indi la yaruwaay yarul waay ah yaru.
Alors le cas de Azoura, dama ci gis benn information comme quoi que ñu ne procureur bi nee na kayit yi ñu indi du ay kayitu ku dof wala dara. Il faut savoir une chose en termes de procès, réquisitoire procureur bi nekkul ci la juge bi di sukkandiku pour joxe ci la juge bi di jël pour joxe ko verdict, parce que ñu bëri comprendre ñu ne procureur am na droit dugal réquisitoire, mais juge bi am na droit xool par rapport ak li procureur bi dugal comme réquisitoire ak tolluwaayu infraction bi, moom mun na ci xool ban décision la ciy jël. Donc cela ne veut pas dire que procureur bi dafa wax ne 6 mois dont 3 mois ferme que bu ñu demee délibérer le 4, verdict boobu lay nekk. Juste précision rek laay def, parce que yàgg ngeen gis ci dossier yu bëri ñu naan yii réquisition procureur bi, réquisition, souvent seen réquisition yi dafay diis procureur bi, parquet bi. Souvent ñoom seen réquisitoire yi moom bu ñu rek defee réquisition rek nga jommi, mais juge bi moom mooy yore dernier mot bi, moom mooy joxe après, mooy def dernière appréciation, mooy xool verdict bi nga xamante ne moom lay jox ki nga xamante ne moom mooy ki def infraction bi. Donc loolu petite précision laa ci bëggoon def pour nit ñi comprendre, parce que gis naa ñu bëri réquisitoire procureur bi la ñuy jël di ko partager, di naan diw lii mooy seen peine bi, lii mooy seen peine bi. Juge délibération le 4 juin la ñuy délibérer. Kon donc le dossier wu Azoura ak Kairé, le 4 la ñuy délibérer. Léegi nag li procureur wax am na ci droit, bu ko neexee mu ne moom élément de preuve yi ñu ko jox jàppul ne convaincre na ko. Il faut ngeen def attention, moom dafa ni affaire bi convaincre ko carrément. Léegi nag suñu demee war a délibérer, ay avocat am xëy na ñoom dinañ ci apporter ay éléments de réponse par rapport à ça. Loolu ñoom ñooy xool naka la ñuy gérer ak seen client par rapport ak réquisitoire procureur bi. Donc pour ngeen ñi nga xam ne peut-être comprendre exactement li nga xamante ne moom moo am ci réquisition procureur ci procès Azoura bi ak Kairé bi. Donc le 4 incha Allah la ñuy délibérer. Et je pense que loolu yëpp yéen ñëpp yëg ngeen information boobu. Beneen bi mooy bëgg a ñëwee balaa may tëjee marche bi mooy démb gis ngeen visite bi nga xamante ne son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko avec la Mauritanie. Xam nga GTA bi, ñun ñëpp dañuy d'accord ne Sénégal gaz bi ñoom ak Mauritanie ñoo ko bokk. Donc foofu ñu xool ensemble naka la ñuy ficeler contrat yi wala liggéey bi ba dëkk bu nekk mën ci gis boppam, et puis ñu def ko dans l'amiable. Et je pense que circonstance boobu moom moo waral démb ngeen gis le président de la république ci anam bi ngeen ko gisee, mu dem sur les lieux recevoir ki nga xamante ne moom mooy invité bi di naataangoowam, saafonteeg moom, waxtaan ak moom, waxtaan sur les stratégies yi nga xamante ne moom mooy permettre tey ku nekk mën a bénéficier wu ci li nga xamante ne moom mooy gaz bi nga xamante ne Sénégal da ko bokk ak ki nga xamante ne moom mooy Mauritanie. Et je pense que loolu bokk na ci li nga xamante ne peut-être dina gën a consolider partenariat bi wala coopération bi, parce que ñaari dëkk la yoo xamante ne quand même bu ñu sekkee benn mbir muy un réseau gazier, war nañu xam exact gazier, war nañu xam exactement yan prérogative la ñuy teg pour que tey ku ci nekk mën ci gis boppam. Fi nan moytu tubaab yi ak allié wam mu jaxase ñu. Waa baax na, waa yow sa xalaat bi Sa idée bi am na solo, Mohamed ñooy.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Tey nag ñu ñëw ci penc mi indi fi ñii di promouvoir ngóor jigéen, mooy ñii di làqatu ci ginnaaw ngóor jigéen yi di ko politiser, làqatu ci ginnaaw ngóor jigéen yi di ko dóor ci askanu Sénégal, di jabali sa askanu Sénégal ak état bi. Loolu du jàll, parce que ñii jiite réew mi tey, wallaahi la xasim, ñoo leen gën a bañ mbiram ngóor jigéen téeméer yoon. Parce que yéen réew mi développé, réew mi dem ñoru leen, réew mi tege ci njub ñoru leen. Moo tax ngeen làqatu ci ginnaaw ngóor jigéen ñi bëgg koo dóore ci état bi. Jàpp ngeen ne tey bu ngeen nee da ngeen def manifestation yu tere leen, déedéet, dem leen. Du ngeen dégg mukk ñiy sàcc alal réew mi, sàcc ay milliards lu mu sa am ci àdduna, scandale yi ngay dégg ci réew mi, saa boo xëyee sa xol di gën a naqari ci niñ caxat caxatee réew mi. Du ngeen ci wax. Doo gis kenn ku toog ci plateau dem wax ci lii, doo ko gis, parce que ñoom ñoo nekk ci ginnaaw ñi nga xam ne ñi nga am leen teg yoon di dem di ñëw, ñi nga xam ne ëllëg dañoo war a wuyu ji yoon, ñoom la seen nit làqatu ci ginnaaw ngóor jigéen. Mais ñun dañ leen a xam, moo tax lii du jàll. Billaahi wallaahi taala, ñi dem ci àjjuma ji tey ca manifestation ko, barke Alxuraan, ngóor jigéen ñi leen gën, billaahi wal kitaabi. Parce que waxu leen ci ñi doon caxat-caxate alal réew, du ngeen ci wax. Di ngeen di jéem di jaboli si état bi ak askan wi, mais askan wi dañ leen a njëkk a jóg, dem leen tëdd. Askan wi gëm nañ ñi ñii dinañ defar réew mi, réew dina soppeeku. Te fii ñu tàmbalee, askan wi leen woteel seen xol yaa ngi sedd guy. Yéen nag seeni intérêt ngeen kese moo menacé wu ak ñi leen doon jox ñu leen di jàpp, ñu doon sàcc al réew mi nekk seen ginnaaw, ñooñu ñu am lante problème ak yoon, ngeen nekk seen ginnaaw bëgg ko tiire ci kaw état bi, jaarale ko ci ngóor jigéen ñi. Moo tax ngóor jigéen ñi leen gën, billaahi wallaahi taala. Am na nag ñu comprendre, mais ñi ci ëpp leader yi, ku ci mel ni Abdou Karim Gueye, wax leen ma lan lay liggéey, luy métier am 2011, dama ko kenn wax. Yéen dallu ngóor jigéen leen gën ci am réew, parce que ngóor jigéen ñi réew yi ko nangu sax, réew yooyu defar nañ ko moom tegu ci yoon. Mais yéen réew mi defaru ñoru leen, dund ci ngóor jigéen ñi, làqatu ci ginnaaw ngóor jigéen di tiire ci kaw askan wi, di ko tiire ci kaw état bi, di jaxase ak état bi ak askan wi. Ñun xam nañ leen bu yàgg démb ak tey, ci ay tappale lañ leen xam, ci ay wuruj lañ leen xam, ci ay fen, ci jabolise lañ leen xam. Billaahi, moo tax lii du jàll. Génn leen ci li ngeen nekk, baaxul. Billaahi, li ngeen nekk du jàll.
Li ngay yàqal ma sama julli ji jumaa bi tey. Fu ngeen jaar rek yàqal ma sama julli ji jumaa bi. Damaa naroon dem marché nii, mais dama obligé départ pour wax ci cas bi. Yéen daal, man daal mënuma toog ci réew mi rek jàpp sama self mind daal di toj sama bulet muy neex. Omar Sow, Omar Sow mi nga xamante ne nii ancien nu mu tuddati te si kulunaay la bokk. Xam ngeen lu mu waxati? Nee na dafa am mini koo xamante ne nii xaritam la, mi ngi ministère de la justice, moo ko woo ne ko régime bu bees bi fu ñu jaar dinañ takkal Ismaïla Madior Fall bracelet bi pour ñamal ko ko. Mu ne tout ça c'était programmé. Omar Sow moo ko wax. Léegi nag convoqué nañ ko tey à 15 heures. Du nee nga Omar danga ñàkk jom rek, ñàkk jom a ñàkk jom, tubaarkàlla, am ci mbubb am ci tubéy ngi nee nga yow doo ba wax. Omar doo ba wax. Omar nit ku xonq nga, nit ku xonq ñemewut coono. Ay Omar, kañ ngay bàyyi wax? Léegi nag convoqué nañ la 15 heures. Boo demee Ibrahima Ndoye lay xaar. Boo demee nga leeral li nga wax fan nga ko teg. Da ngeen di dof dof lu rek. Demal, boo demee nga leeral li nga wax yow fan nga ko teg. Li ngay yàq.
Sa bëgg bëgg bëgg. Waaye yow ñii seeni loxo yi ko bi aussi kat loxo yaa xamante ne balaa ula romba sax liw bëgg a sàcca toppala daala dem jàkkaarloog moom rek tàllaloo sab loxo sax mu toppal lii alalan. Sénégalais yi dama leen la laaj, sàcc mi si réew mi alalan? Balaa ulaa sàcca kay u liggéeyi, balaa ula dugal sa boppa fële sa trésor public nag day fa sàcc ab sec sec wi ña fa sàcc dikk ak liggéeyam ba mucc ayib bi mu fi nekkee temps yii guddi yii dig jàpp na si ñetti doomi aadama. Comme que seeni loxo alay loxoy acier, balaa leen romba balaa yi la teg seen loxo bu de toppaleen. Ah waa mënuma si dara nag, waaye daal garab boote waa dig gis ñin tee leen seeni loxo, tee seeni làmmiñ, tee seeni tànka, gàttal seeni cër, mënu leen ko dey. Léegi réew ba saxi camp pénal, ah nee nañu fees naam feesul de. Ay waay, Yàlla ñu Yàlla bu cëla si yenn yi. Waa sàcc mi si réew mi alalan? Te ba ñu ko waxee di sàcc ñëwee sàccu ña.
Te ba tey dig moo leen la jàpp, ñun jàpp ñu leen, juge teewuñu leen. Ba leen jógee la wut avocat te di fa li la mujjee Rëbës. Bàyyi leen sàcc gi.
Comme ni ma ko waxee woon, nee woon naa leen semaine bi yëpp presque haute cour de justice mu ngi continuer li nga xamante ne moom mooy convocation bi. Et je pense que yéen ñëpp yéen a ngi suivre évolution bi nga xam ne moom moo si nekk par rapport ak ñi ministres yi nga xamante ne defoon nañ leen mise en accusation pour mun leen auditionner ci li nga xam ne moom moo jëm ci coowal dossier Covid bi. Donc waxoon naa leen semaine bi chaque jour dañuy convoquer kenn, et je pense que depuis mardi ba tey ñu ngi leen di convoquer, di leen auditionner. Ñeneen ñi ñi nga xam ne consigné nañ, bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër sous prétexte contre bracelet électronique, comme le cas de Ismaïla Madior Fall. Am na ci ñoo xamante ne nag dañ leen placé sous contrôle judiciaire en attendant ñuy xam dossier bi fan la wànnante di mujjee ki gëtëm. Alors su dañuy taxaw ci kaawu Moustapha Diop, ancien ministre ak aussi maire bu Louga. Donc démb yéen ñëpp yéen a ngi doon suivre fële nga xamante ne moom mooy haute cour de justice. Moom mujj nañ ko placé sous mandat de dépôt ginnaaw bi ñu ko auditionné ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu détournement de deniers publics. Te damay préciser ci kaawu Moustapha Diop, yegg guñ ci kaawu Tabaski Ngom. Il faut pas faire amalgame. Actuellement ni Moustapha Diop tollooguñu ci dossier Tabaski de. Dossier bi dossier kii bi la, nu ñu koy waxatee, Covid 19 bi ci lañ toll nii, laalaguñu dossier Tabaski Ngom. Merci yaay bëgg faalu ci kër yi, tapoter leen bu baax a baax. Alors je disais que moom ñaari dossier la am, c'est le même cas, parce que am na ñoo xam ne comprendre ñu aussi cas Mous Ibrahima Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall, dossier woom ça n'a rien à voir ak coowal Covid bi. Moom beneen dossier à part la, lu jëm ci wàllu hôpital boo xam ne ñu ngi ko waroon defar, ñu dugal ko secret défense par rapport ak ministère bi nga xam ne moom la gérer. Donc moom bañ nañ ko ba tentative de corruption lañ koy toppee ak présumé détournement de deniers publics. Mais loolu moo waral ñu takkal ko bracelet électronique, bàyyi ko mu dem en attendant ñoom ñu continuer li nga xamante ne moom mooy enquête bi. Donc Moustapha Diop dafa am ñaari cas: benn bi cas Covid bi la ak l'affaire sur Tabaski Ngom. Et je pense que yéen ñëpp gis ngeen déroulement bi kaawam ak Tabaski Ngom. Looloo waraloon ñu lever immunité parlementaire am si période boobu noonu fële ci Assemblée nationale pour que mu mën a dem wuy ji par rapport ak dossier boobu. Mais pour juste leeral que ne ñaari dossier la yoo xamante ne benn bokku ci ak sa morom. Donc Moustapha Diop comme Sophie Gladima, ñoom ñaar ñëpp dañ leen placé sous mandat de dépôt par la haute cour de justice pour l'instant, ñu xam seen dossier fan la wànnante di mujjee ki gëtëm. Et li maloon naa leen ni leen cinq ministres la ñu woon, donc quatre yi wuy ji nañ, mu des kenn. Alors démb jot nañ information comme quoi que ki nga xamante ne moom mooy Mansour Faye, moom actuellement convoqué nañ ko lundi le 26 mai incha Allah. Moom ci lay dem wuy ji, moom Mansour Faye, parce que tey, bon, je pense que man jàppoon naa ne peut-être sax tey dañuy compléter semaine bi, mais xam nga vendredi dafa xaw a gàtt. Donc du coup xam naa peut-être loolu moo tax ñu yóbbu ko semaine prochaine muy lundi. Donc moom Mansour Faye lundi lay dem wuy ji haute cour de justice bi, ñu déglu ko en attendant ñu doog a vider dossier cinq ministres yi nga xamante ne ñoom la ñu yóbbu woon fële ca haute cour de justice ngir mën a yëkkati seen mbalaanu kiiraay ngir ñu mën leen a déglu, muy mbubbu ministre bi nga xamante ne moom la ñu soloon. Donc je pense que loolu leer na, am ngeen ci information, mais aussi réaction yi nga xamante ne amoon na démb fële ci haute cour de justice ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñooñu Moustapha Diop. Je pense que yéen ñëpp suivre ngeen direct yi wala boog extrait yi nga xamante ne mi ngi circuler.
Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen di leen ziar, leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, dama bëggoon a ñëw ñu waxtaan tey ci vidéo bi. Maa ngi koy def ci sàkku teg dialogue bi nga xam ne si moom lañ woote ba ngeen xam ne politiciens Sénégal yi ñi ci bëgg Sénégal bariwut. Gars yi, yéen yàgg ngeen fee jooy ne yàgg ñun ñëpp sax yàgg nañ fee jooy ne primo votant, maanaam ñi am 18 ans Sénégal léegi bokk na ci liñ fa bëgg a waxtaane mooy boo amatee 18 ans léegi nga am carte d'identité, sa carte d'identité automatiquement bu génnee dañ ciy defaale carte électeur. Xanaa loolu réew yëpp a ko bëgg tamit.
Sénégal googu xanaa ñëpp ko bëgg. Boo amee 18 ans, boo wutee carte d'identité rek mu génnaale carte électeur, nga xam ne doo fi nekk di am carte d'identité, après ngay dem di wutiwaat électeur. Doomeraam yi ne ñu du fi amee. Beneen bi mooy bulletin unique. Bulletin unique maanaam bu ngeen xoolee, su ngeen xoolee maanaam bu baax mooy maanaam benn kii lay doon boo xam ne si maanaam Sénégal duñ ci dépensé xaalis bu bëri pour bu ñuy voté. Yow miy voté ji tamit doo dugg ci biir bureau de vote bi fekk fi ay 40 nangam liste, day yomb ci yow ndaxte maanaam lu tuuti nga fay fekk rek jël tànn ngay tànn dugal ci daal di dem sa yoon. Réew yu bari moo fa am, ba Gambie rek moo fa am. Mais Sénégal ñu ne déedéet, ñu daal dañuy def candidat lu mu bon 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 dinañ la defar tonu këyit. Buñ paree maire yi di ci jaay, di ci jaay, di ci jaay, di ci jaay, di ci jaay ba at mi delsi këyit ya du jeex. Pape Djibril Fall dégg naa këyitam yi ba léegi ni maire ya ko yoroon ñu ngi ciy jaay mburu, jeexagut. Yooyu yëpp ñu ne day bëgg mu dañ, ñu ne déedéet. Beneen bi mooy parti politique yi nekk Sénégal bari gi mu bari, te am na parti yoo xam ne amuñ maanaam li nga xam ne si moom la règlement bi wax sax ñoom dëppoo wu ñoo ak moom, mooy da ngaa war a am siège, da nga maanaam chaque année da ngay def sa bilan, maanaam sa xaalis fan lay jógee, sa financement bu parti fan lay jógee. Loolu nee nañ mennum Pastef kese moo ko ci respecté woon. Nee nañ mennum Pastef moo ci respecté woon loolu noonu. Léegi nag yeneen parti yi nga xam ne si mënuñoo respecté li nga xam ne moom lañ wax, waruñoo exister. Maanaam da ngaa war dem élection tamit. Sénégal 300 et quelques partis, xool leen bu élection yi, am na parti yu bëri yoo xam ne mosuñoo dem élection. Su élection ñëwee rek ñaa dem wuti kuñ la ngaamu, xool luñ fa am, yaa ma gën a xam. Yooyu yëpp war a jeex. Ñu ne duñ ko waxtaanee. Ñii kan lañ yëpp? Sénégal yéen laay laaj, ñii kan lañ yëpp? Ñii wuti yat ñuus leen jotut. Ma di leen jox exemple ci wàllum vote bi. Wàllum vote bi ma di leen jox exemple ci réew mii nii, réew mii ñu nekk nii. Élection barki démb la woon. Yow demal fa ngay voté jee, yow amal maanaam comme ci Sénégal li ñu def naan ay bureau sangam lay voté, bureau sangam lay voté sax amul fii. Fu la neex voté, yow amal luñ la identifier rek luy wane ne yow doomu dëkk bi nga. Amal luñ la identifier rek, moo xam permis de conduire, moo xam lu mën di doon, luy wane ne doomu dëkk bi nga rek da ngay voté. Mais Sénégal da ngay am carte d'identité, am carte électeur, ñëw ci bureau ñu ne la doo voté fii. Nga dëkk Touba ñu ne la noo Caajaay ngay voté, noo Kilikoro ngay voté, Matam nga daw ba fatt ñenn ñi gedd. Yooyu moo war a jeex. Sénégalais nga rek da ngaa war a voté, waruñu la cee dawloo ba ngay bëgg a dee. Gars yi li ñu war a waxtaanee daa am solo de. Am na ñoo xam ne réew ma bëgguñu ko, am na ñoo xam ne bëgguñu réew ma, loolu arrangé wu leen ñu waxtaanee ko. Doomi xaraam.